Ñu ñëw ak yéen ci seen premier numéro jafe-jafe napp gi. Tey nag ñoo ngi fii ci quai de pêche bu Joal Fadiouth, fas yéene seet ci suñu mbokk mool yi, waxtaan ak ñoom ci tiis wi nga xam ne moo dal ci seen kaw. Ñu ne benn gaal moo suuxoon ci biir géej gi ba 5 nit jot nañ see ñàkk seen bakkan. Ñuy profité ci occasion bi rek di jaale mbooleem famille bi nga xamante ne ni tiis bi dal na ci seen kaw. Kon nag sëñ Xaadim na yegg ci biir rek waxtaan ak mbokk mool yi naka lañ gisee jafe-jafe gi.
Si ñun sa renseignement yi jot, dañ ne gaal gi bato moo ko mbëkk. Même bato bu ko mbëkkee, bu ko mbëkkul, loolu yàgg na am. Bato moom yàgg na am mbëkk gaal ba pare daw. Parce que ngir lan? Bato yi si géej duñ oytu gaal. Li may wax man dem dama dem géej, dama ti géej. Bato yi da ngay signalé bato ba sonn, bato bu la si mbëkk day daw dem bàyyi la fi. Des fois mool dee si géej, ñun ak par accident la, mais lu si bare bari bato lay doon. Des fois nga gis gaal goo xam ne da ngay gis gaal gi teer, coon bi damm, mu leen ne gaal gi li dañ ko mbëkk moo tax mu suux. Parce que gaal goo xam ne dara jotu ko, defe naa ne warul mën a suux bay rey nit noonu. Mais lu si bari en général gis gaal goo xam ne day def ak soog ba pare, nga dellu ginnaaw gis gaal gi coon bi damm wala gis gaal gi toj.
Li ma mun a constater daal mooy que ne weer bi moom am na ci ñetti gaal yoo xamante ni ne bato mbëkk na leen, seeni mool dee nañ. Benn mool bi rek biig si guddi la teer, ah, six mool lañu woon, xaw ma set, kenn lañ for, ñi ci des ñëpp dee nañ, gaal gaa ngi Djiffer ñu teeral. Macky Sall nag bu ñu munee dimbale éliminer ñu bato yi ci géej gi yëpp, mu éliminer leen. Sinon bu guddee ñuy def ay patrouille di monter ci géej gi di xool bato yi fu ñuy mbaal ak fu ñu dul mbaal. C'est ça le problème. Mais du ñu bàyyi géej gi ne leen may nañ leen 100 mètres de longue fa ngeen di mbaale, bu guddee ñu wàcc si ba ci 10 kilomètres yi. Loolu c'est pas normal, du dëgg, du yoon.
Yu mel noonu moom dinañ koy faral di dégg, surtout ci gaalu maare yi, surtout ci gaalu maare yi. Ñoom dañuy jàkkoonteeg yu mel noonu. Man mii di wax ak yow, xam naa ci nit daan toog ak moom, ci noonu la accident amee ba ni mu duddu ba tey jii kenn mënu la ne fii lañ ko denc. Te xam nga ne kon gaal kenn nit du ko yóbbu. Waaw, muy
Tey bato yooyu ñi nga xam ne ñu ngi koy jël, bato yi di napp ay yabooy, ay façon jën ba, parce que bato yi dañ lay affiché ne la caas bi lii lañ yor, lii la ñuy nappee, te loolu amul. Boo demee ba taf leen, ñu ngi yor leneen. Kon bato yi dañ leen war di contrôler, di leen dóor boor, yor ay canon ñu leen di contrôler, parce que li ñuy présenté ci biir bureau yi ak li ñuy liggéey ci géej nekkul benn. Dañ lay présenté la lii laay liggéey, te fekk lee la ñuy liggéey te leer nekkul. Instant bi nag ñu ngi sonn, mool yi, gaal yi ñu ngi leen di war, bato yi di leen war guddeeg bëccëg. Te tey jii bato warta laal gaal ci yoon, parce que bato yi ci biir géej lañ leen wax. Waaye tey gaal yi ñu bato yi ñu ngi ci kaw taat tefes gi ay 15 kilomètres, ay 10 kilomètres. Xam nga loolu dafa ñaaw.
Dañoo war a jàppale nag ngir Yàlla te Yàlla tax ñu wàññi bato yi. Bato yi bu ñu leen wàññee rek moo li liggéey. Bato dafa am fu mu war a mun a ne, mais amuñu, dañ lay wax ay 100 kilomètres. Bato yi bu guddi ñëwee 10 kilomètres fii la ñuy taxaw di xëccante ak gaal yi. Gaalu ser yi ñu mbaal seen mbaal, gaalu fele-fele yi ñu mbaal ko, filaatu ne yi mbaal ko, te du yoon. Bu ndëkk Juwaalo boo gémmoon fi 3 kilomètres da ngay mbaal yabay. Yaboy amatu fi. Port boo fa demee bato yaa nga fees del di jàpp yaboy bi, te bato warul mbaal yaboy.
Ñu jàppale ñu bu baax parce que géej gi jéey na. Bu jëkkoon vers le nord la mool yi dem, mais léegi mool yi vers le sud lañ jëm. Gisatoo benn mool buy jóge fii dem côté Ndakaaru Njaay wala muy dem côté Ndar. Da gis doomu Ndar Ndar yi ñu ngi Joal, doomu Dakar Njaay ñu ngi Joal. Lu ko waral? Manqué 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 jën te manqué manqué.